Ba ëpp, tuuti wut ba tuuti. Boo ko dee xool përëntaan lay xaw a tollool te përëntaan gën koo rëy, ci gën koo sew. Ay dungu sax ñoo ko nuróole. Néew na lu ñuy dawu nit. Seenum xelit mën naa yóbbu nit fuñ ko foogewul, ndax dañuy wax bu ma defee ni jàpp ko.
Léegi sindax mooy lan?
Sindax day moom it aw rab la rek wu yor ñeenti tànk, yorob geen, ndëfee naa it la faral di doxe. Sandax mooy bu jigéen bi, sindax moo leen tudd ñun ñëpp, bët bëtóor mooy bu góor bi.
Man damay dégg ñaar, damay dégg sandax, di dégg sindax.
Waaw.
Di dégg bëlbëtoor.
Boo nee sindax ñoom ñëpp nga boole, boo nee sandax xamal ne yaa nga ciy tudd ci ca bu jigéen ba, boo nee bët bëtóor nag nga ñëw ca bu góor ba.
Njoñ mooy.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, di ko ñaanal, di ñaanal njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yëpp, di nuyu Sëñ Mbaye Sy Mansour, di ñaanal Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala, di nuyu baax Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala. Maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki, Serigne Khalil Mbacké Ibnu Maam Thierno Birahima Mbacké ci Daaru Muxti, ñu ngi koy nuyu, di nuyu soxna Maam Fatou Sourang fii ci kër Sëñ Takku. Mbokk ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Waxi Wolof, ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyu beeg ziar bu ñu ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Seer Mbaye, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdou Lahad Samba Tall, Touba Beto.
Waa kay sëñ Samba, bismillah.
Wolof Njaay nee na lambi muus janax ju fa bàkku doo tala bëri. Lambi muus janax ju fa bàkku doo tala bëri. Lambi muus janax ju fa bàkku doo tala bëri. Salaamaaleykum.
Waa kay jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax sëñ Samba Tall. Ñu ànd ak yéen ci 33 976 09 09, ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bàyyi laa ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax Dieng.
Magum Kajoor da koy wax Baye Samba Dieng mooy nuyoo.
Waaw kay Baye Sada, maa ngi lay siyaare bu baax.
Ñoo ngi ñëpp ñëw ci baat bi. Muy lamb bi muus jinax du fa bàkku. Wax na dëgg, ndax nit ku nekk bu yuutu ne yuutu moroomam, tolloo warul tu maas, ndax waru la daa yàgg a wax jaaru muus jinax du ko yër, ndax fu mu ko yëre daanu. Kon nag moom mu ngi xaaj ji ñi nga xam ñoo dugg ci lu ñu mënul, yor jóor del teeg yooyu yëpp, fe kuy bëre ku ne da nga ñoo ñu yuutu sa maas, waaye tolloo warul tu maas. Kon li mu wax yaatu na, dem na ci ñi nga xam ne dañuy fekk ku leen man fopp ñu di ko suuru, loolu kenn du ci jëlee ndam. Kenn ku ne booy ànd àndal ak sa maas, booy roy royal ña nga xam ni ñoo mat a roy, waaye ña nga xam ne dañ lay delloo ginnaaw jëru dugg. Yaatu na lool te ñeneen dañ ci am wàll. Nuyu naa ñëpp, gërëm ñëpp, tàmbali sama loolu sëriñ Lamp Jën moom sëñ naa jën bàyyi boole noo koy nuyu, fàttewuñu ku ci mel ne man jaay jaay jaajëf ba yeneen jamono.
Waa kay jërëjëf Baye Sadda Dieng nekk ca Touba Madiana, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Madiana yëpp. Ñu jël keneen ba tey, 33 976 09 09, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Lam bi muus jinax jafa bàkku doo tala bëre, Sëriñ Samba Tall moo ko joxe, ñu ngi koy nuyu baax. Ñu ngi nuyu baax soxna maam Ami Mbacke Dendey moom Sëriñ Mouhamadou Mourtala Mbacke, maa ngi ca Touba Bassin ba, di nuyu soxna maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fàllu Mbacke, mi ngi fii ci Touba, di nuyu njabootam yëpp. Kon ñu ànd ak yéen ci 33 976 09 09.
Waaye kenn bokk ci ak sa morom nag aw doxalin bar daa gën a yeewu mbët.
Damay dégg wolof yi di wax dimbu buy rutti mut day bari ñal, ma bëggoon xam luy dimbu njëkk.
Waaw, dimbu de garab la goo xam ni garab gu mag lay doon, di meññ di tàbbi jamonoy nawet. Bu demee ba ñor toll ñoragu ñorug tàbbi, waaye ñor na nekk ca kaw, dañ ko fay fekk di ko sàkk, di ko dajale, di ko xàllar.
Mbaam yéen mag ñi jàpp ngeen nu mu def ba dugg ci biir réew mi.
Mbaam law bi lan ko xamee woon. Waaye nag muy gën a tasaaroo di gën a yaatu. Boobu it law bi daa ëpp lu muy sëf, ndax li ñu yette ay gën wala ay kuur wala yu ne demee booba ay dëx la tudd, ñu di ko sëf ci mbaam yi di indi. Ñu ni mbaamum lawbe faaw mu amee jamar.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuh.
Ok bi ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi lay siyaare.
Bu baax, di yeesal suñuy ñaan ci yow bu baax, ndax jàmbaar da moom ku ko am saa su ne nag war nga koy ñaanal, waaye di ko kañit nag ci liggéey bu sell bu rafet bi nga xam ne nun nga koy defal, di ko defal adduna bi yëpp, ndax rajo bi ñëpp ci woote. Kon ku ko teg ci fam ko war a teg, ku ne war nga koy ñaanal saa su ne. Nun daal noo ngi lay ñaanal bu baax, Yàlla taxawu la bu baax a baax a baax, sàmm la, aar la, te musal la ci méppum ndog nag ci daraje borom Tuubaa. Ñu ñëw ci kaddu gi gannaaw bi ñu siyaare Baay Sall moom muy ak Samba Tall. Wax na dëgg, moom day janax day bu sóoroo muus booba dafa xamul, ndax muus de moom jikkoom da koo gaaw a jege, moom du muñ laate. Kon nag nit it na seet ki nga xamante ne kat moom mën naa ànd ak moom te du ci jëlee lor. Waaye bu fekkee ne da ngaa jiir mbagit koo xam ne moo la ëpp doole waaye amul benn yërmande ci yow, bu la jekkoo rek faagaagal la, kooka moom da nga koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax ki mën a am yërmande te am doole kooka ànd ak moom wàññiwul dara. Waaye boo ànd ak koo xam ne moom moo la ëpp doole fuuf te bu lay faagaagal kenn du la dimbali nag it, ndax muus moom buy faagaagal janax kenn du ko fa xettali. Kon nag loolu misaal la ci ñi nga xam ne Yàlla dina leen jox doole te amuñu yërmande, ñu bëgg nag ñoom it ñu wàññi seen doole jooji te am yërmande, ndax Yàlla kat moo yilif lépp te dafa yërëm ñëpp, bëgg nit bindeef yi di yërëme, koo tane ku ne nga di ko yërëm te di ko dimbali. Loolu rek lañ ci jublu. Noo ngi siyaare ñëpp it nag, ndax gàttal bi kat dañ ñu ko sant, kon ne kon sax nu siyaare nag, waaye nag noo ngi siyaare ñëpp ba àjjuma rek ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf Imam Bey, ñu ngi lay sant bu baax. Ba tey ñuy ànd ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5. Lambi muus jinax jafa bàkku doo tala bëre, loolu la joxe. Lambi muus jinax jafa bàkku doo tala bëre. Ñu ànd ak yéen ci 33 976 09 09. Serigne Assane Fall maa ngi koy nuyu, moom sëñ Modou Moustapha Fall ak Serigne Lamp Jenn, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, bismillah.
Baye Laat Sall. Laay Fall gàpp seen.
Ok, sëñ Galaay, bismillah.
Maa ngi siyaare. Di ñaan sëñ Mor Mbàkke ak njaboot sëñ Mortala yëpp yàgg suñu kanam lool te wér. Ah, kàddu gi toppandoo sa moroom, diirandoo diiroo ka nga yemal mbagg, ni ko imaam waxe léegi rek. Ak ñi nga xam ne dañoo xaw a féete tuuti am doole di yërmande, ndax yërmande buñ ko xoolee suñu boroom, ñun ñëpp Yàlla nu sàkk te Yàlla ni nu yërëme. Kon doomu aadama war naa xool suñu boroom, ndax bu ko neexoon mu Yàlla yërëm ñëpp. Kon mooy kàddu gi. Kon yërmande daa war a am, toppandoo sa moroom, diirandoo ka nga yemal mbagg. Maa ngi siyaare nag ñëpp rek, di siyaare Serigne Bassirou Sour, sama jawriñ ci Serigne Bassirou Sour, ak sa Sidna Ousmane Gaye ak sama mbokk Mor Gueye ak ñëpp rek, maa ngi siyaare, jërëjëf.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay sant baax Serigne Galaye Fall. Ba tey ñu jël keneen, 33 976 09 09. Serigne Bousso Be Niang moom Serigne Afia Niang maa ngi ci Touba, maa ngi lay nuyu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok, mbay kooku.
Sëñ Abdou Lahat.
Waaw.
Baye Bolle Mbaye Touba Guédé.
Ok Mbaye, ñu ngi lay nuyu baax, nuyu waa Touba Guédé yëpp.
Ñu ngi lay fay di la ñaanal. Sëñ Abdou Lahat. Yal na ñëpp am jàmm.
Allahumma amiin yaa rabbal alamin.
Maa ngi siyaare ñëpp, tàmbalee sama siyaare sëñ Mamor Mbacke moom sëñ Modou Bousso Ali sama sëriñ. Yal na fi yàgg te wér, ku ko wax yal na nga fi yàgg te wér. Di siyaare sëñ Samba Tall Beto moom mu joxe kàddu gi. Di siyaare sëñ Fallou Bousso sama sëriñ sama xarit. Ah, sëñ Abdou Lahat. Ah, xam nga muus day moom janax day la wàlli làmbi muus da ko yeewu daa wër ci moom. Sëñ Abdou Lahat, nit ki bu fekkee mi ngi lay wut fu mu toll, te wut gu mu lay wut wute wula sa jàmm, wute wula tiraanga, wutalu la dara lu lay jariñ, nga xam ne moom lu la lor rek a tax mu di la wut. Fu mu toll mi ngi lay wut, bëgg a daje yow ci wax nga dugg ca, mbaa mu wooteem ndajeem nga dem ca te woowu la, nga xam ne daal nit ki moom neexu la. Fu mu toll mi ngi wut lu mu la toroxale. Yow xamoo loola.
Bàyyi ba mu woote am ndajeem nga dem fa, bëgg faa am kàddu mbaa nga am fa looy jëf, te moom kii bugg woon lu toroxal la, foofa doo fa am kàddu, doo fa am jëf, tey doo fa jële lu la neex, ndax du la wax loo te boo waxee te wax loowu la dana la toroxal, boo jëfee te jëf loowu la dana ko toroxal. Kon nit ki daal fu ñu ko wowut waru faa dem, ndax ku la luñ la boolewu rek boo ci jéemee bokk yaa bëgg a tooñ sa bopp. Kon nag nit ki day xool lañ lam war a def mu def ko, seet la nga xam ne lii waru ko mu moyu loola, ndax nit ki saa yu defee lu mu wërta def rek danañu ko def lu ñu ko wërta def. Loolu nag kuñ ko def yaa ko teg sa bopp. Kon maa ngi siyaare Baye Sadda, maa ngi lay siyaare sëñ Abdou Lahad. Yal na nu yendoo jàmm, fanaanoo ko barke sëñ Fallu.
Allahumma amin. Jërëjëf, kooku mooy Baye Bolle Mbaye ca Gédé, ñu ngi koy nuyu baax, di nuyu Baye Sayer Touré mu ngi ci Touba Tindodi, di nuyu waa Touba Tindodi yëpp, ak Baye Mor Gueye avocat auditeur, ñu ngi koy nuyu baax ci Daaru Minam. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yaa Abdou Lahad.
Waa kay jenn kooku.
Ah, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Yàlla na ko suñu borom nangu.
Xam naa jooju làmb de moom, xam naa jinax da koo jaawale rek, te duggee da koo jaawale, waaye ak muccam nekku fa. Ak muccam daal mooy làmb jige ñag ba, te bu fa jigéen na yokk ndànk ba xool, waaye bu fekkee làmb ji sori na ñag ba, li ma ci xam mooy na daal di sori foofa rek, ndax ak mucc moo gën a jàmm moom te la wóor na la ah li ngi dong fa ndax baat bi moom jot na sëkk barkal, waaye maa ngi sant siiru ba maa ngi leen di sant, jërëjëf jëf.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay sant. Ñu jël keneen 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ci seen jotaay bi di waxi wolof. Lambi muus janax ju fa bàkk doo tala bëre, loolu la joxe. Baye Cheikh Kane maa ngi koy nuyu baax, ak ñi ci groupe waxi wolof ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, suñ Makandi Ndiaye ñoom. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Laat naam Sall.
Ñu ngi lay nuyu baax kooku.
Donc si.
Ok, bisimilah.
Wax na baat wax dëgg yàlla nit ñi de moom ah kenn ku ne ñaare moom ah dañuy dugg ci lu bari, waaye kenn ku ne ñaare ah dana dugg ci loo xam ne da ngay xam ne fa ngay dem kookaa la man. Kon nag kenn ku ne daal xam war a dugg foo xam ne daal moom ba nga fay dugg xam na nga fay dugg, xam la nga fay wax. Léeg-léeg am wax ji daal mu dugg ci ah wax dëgg yàlla bu ma ci duggee daa am lu may dugg, waaye xam naa ñu ma ci suuf xam fa ma fay wala boo may bañ a dugg sax ma dugg. Léeg-léeg gis jëf joo xam ni ah nit war jëf jëm fay, waaye xanaa mën naa muy sàkku aw tur wala muy sàkku am ñu ko fa dégg, waaye du yàgg-yàgg mu jëlee fa ndam. Janax daal bu duggee ci lam bi mosu moom du ci jëlee ndam, du ci jëlee. Ñu ngi daal ñuy déglu ñëpp. Jërëjëf Sall, sëñ ci Sarr, soxna sëñ bi, jërëjëf Sall.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Basiirou Suur ca Wurkuñ. Ñu jëlaat keneen ba tey 33 976 09 09, sëriñ Omar Diop moom sëriñ Moustapha May Mbacke maa ngi ci Touba Ndindi, maa ngi koy nuyu baax. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ok, kooku.
Baye Ma Ndiaye Ndiaye ci Touba Ndiaye.
Sëñ Ma Ndiaye Ndiaye maa ngi lay nuyu sëñ Badara Diané, sëñ Basiirou Sylla.
Waaw, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare di la ñaan bari sunu kilifa gu Baye Sadda. Sëñ Basiirou Sylla de biig mi ngi lay nuyu, ñëw na fi biig.
Nag ma ko nuyu bu baax a baax.
Lay nuyu bu baax. Waaw, sëñ Blaat day bërëb moom day ndax de bu fa am war naa tàgguy bokkam de, xamul dana del seen déet de, moom wóorul de, ak a wóora di, ndax jikko du jukki ko. Muus moom jikkoom jooju moom du jukki ko mukk, ndax maanaam mos naa wopp mu di ko seet si, muus di ko seet si jinax moom, ñu ne ko jinax na nga dem mbaa yaa ngi féex, naka yaram? Mu ne ko ah féex gi daal sag dem daal mooy sama féex, sag dellu kër gi daal mooy sama féex rek. Ba mu ajee Màkka tam ñëpp jinax ñoom léegi moom muus moom aji na jikko ji moom jeex na, xam naa ne nan dem siyaare ji. Ñu ñëwee daa toog di jàmmante ñoom ba yàgg ñu den dina dox ndoxam sam-sam wala ay mbaxanam, jekki-jekki rek ni kërëb ci seen kaw, jëmu njëkk a jot rek daal di yéey bopp bi. Kon wàll yi laam bi jinax moom wóorul, nit daal fu muy dugg fu ñu koy tëroo daal war na koo teggi.
Kuy tëru nag kuy teggee ca ay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, ñu ngi lay sant bu baax Baye Ma Ndiaye Ndiaye ma nga ca Touba Ndiané, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sëñ Badara Diané moom ak sëñ Basirou Sylla ak Touba Ndiané, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax. 33 976 09 09, Baye Maguette Ndiaye chef de quartier Mbacke Paleen, ñu ngi lay nuyu bu baax ak waa Paleen yëpp. Kon ñu xaar keneen ci seen rajo UCAB FM, waa groupe ba ñu ngi leen di nuyu ñoom sëñ Paate Si, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Mat na bàyyi ci réew.
Lan mooy lippaaxoñ?
Lippaaxoñ ak picc la soo xam ni rëyut ba ëpp, tuutiwut ba tuuti. Boo ko dee xool përëntaan lay xaw a tollool te përëntaan gën koo rëy, ci gën koo sew. Ay dungu sax ñoo ko nuróole. Néew na li ñuy daw nit, seenu xelit mën naa yóbbu nit fuñ ko foogewul, ndax dañuy wax bu ma defee ñu jàpp ko.
Léegi si ndax mooy lan?
Si ndax day moom it aw rab la rek wu yor ñeenti tànk, yorob geen, ndëfee naa it la faral di doxe. Sandax mooy bu jigéen bi, si ndax moo leen tudd ñoom ñëpp, bët bëtóor mooy bu góor bi.
Man damay dégg ñaar, damay dégg sa ndax, di dégg si ndax.
Waaw.
Di dégg bët bëtóor.
Boo nee si ndax ñoom ñëpp nga boole, boo nee sa ndax xamal ne yaa nga ciy tudd ci ca bu jigéen ba, boo nee bët bëtóor nag nga ñëw ca bu góor ba.
Njoñ mooy koo xam ne dañoo boolee loxoom takk ko di ko pamte di ko puus muy dem, loolu mooy njoñ.
Façon jën yi nga xam ne daan ngeen ko jàpp, yow yana ngeen nga ma ci mën a wax.
Waaw. Am na tuunoon ak njànde bër. Njànde bër mooy bër wu ndaw. Saaka am na, weraw am na, weraw mooy saaka wu ndaw. Sompaat am na, yëkkam, jokkalaan, jokkalaan, junqob ak walaa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Votre correspondant est en communication.
Ok, kooku ba tey génn na, ñu jëlaat keneen ba tey 33 976 09 09. Mu ne làmbi muus jinax jofa bàkku doo tala bëre. Waaw, làmbi muus jinax jofa bàkku doo tala bëre. Ñi ngi nuyu bu baax soxna Ndey Ndiaye ma nga ci Touba Ndiliki, di nuyu soxna Fat Sarr ak soxna Ndey Ba, soxna Aminta, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Baye Mouhamadou Bari. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Waa kay, ku baax.
Abdoulaye Fall Sarr la ko Sarr Sall. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax. Laaj moos day jaar dina jëlee ndam moom, man maa ngi koy man da xëy ci loo xam ne daal mag ñi dañ cee jéem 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 ay pexe mu tëleen, mbaa mbooloo jéem jéem pexe mu të, kenn ñëwee ci sëtëx ak yaanjaayam jàpp na dana ci def ndam, ñaare boo tut mën na caa gaañoo mbaa mu loru ci, te fekk na booba lu ñëpp jéem mu të moom. Soo fekkee mbooloo tiim ci dara te mu të daal, yow ngay kenn képp ñëw ni ci sërëx te téyul ko, man nga ci amee am ndox. Loolu laa ko teg man. Maa ngi lay siyaare nag bu baax, di siyaare sëñ Daam Kay moom ak soxna Fan Ndiaye ak soxna Kumba Ndiaye ak Khady Ba ci Moussa, di siyaare bokki taalibe bi yëpp. Asalaam.
Waa kay, sëriñ Mor Sarr, ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaajëfal. Ba tey dañuy jël keneen ba tey seen rajo UCAB. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw.
Ñoo ngi siyaare.
Kooku?
Ndongali Birane Thiam.
Ok, sëñ Baraan, bismillah.
Loolu di dëggal ndax àndandoo daa war a lu maas, ndax kuy sóor ku ne da ngay sóor sa morom, waaye sóor ku la man jële ci ndam moom ku ko defit gis ku ko defu rek, ndax ku la man moom jar sa sóor, te kenn ku nekk xam ne nu muus moom déggawut ak janax. Janax jóge jóg di wàlli laambi muus, ah lu ko fa daal xam ne moo ko teg boppam, du sàgganut du ñibbi. Moo tax moom nit ku nekk buy sóoru na sóoru moromam rek, sóoru ku la man jële ca ndam moom kenn du ko def. Ñoo ngi siyaare auditeurs yëpp, nañ siyaare Baye Sarr ak Mamadou Bari, jabatu Serigne Cheikh Ndiaye Guédé ñëpp. Ngeen baal nu àq de, maa ngi leen di baalu àq te di leen ko baal. Al na Yàlla boole defal jàmm ak mboolem jullit, barke Sëñ Tuubaa, jërëjëf.
Ok, ñu ngi lay sant bu baax Serigne Barane Thiam. Ñu jël keneen ba tey rajo UCAB FM 33 976 09 09. Soxna Adama Fall ma nga ca Mbàkke ak soxna Binta Kase ñoom ñëpp ak soxna Fatou Mbeng mu nga ci guy ziar. Asalaamaaleykum.
Salaam.
Ok, kooku?
Abdoulaye Dia Seeral.
Kooku de génn na, waaye ba tey mën naa jaar fi mu jaaroon rek 33 976 09 09. Lambi muus dinaa jafa bàkku doo tala bëre. Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Alaaji Abdoulaye Sall.
Kooku?
Issa Lo Mbaam.
Waaw, sëñ Moustapha, bismillah Lo.
Issa.
Waaw, Issa Lo, ñu ngi lay nuyu baax Lo.
Maa ngi nuyu di siyaare. Di nuyu di siyaare sëriñ Afe Gueye.
Doo wàññi rajo bi nga dendal tuuti.
Di nuyu sëriñ Afe Gueye Touba Boustane, di sama sëriñ, di nuyu Baye Dame Toog ak Abou Ñang waaju baax. Lambi muus jën xa waru faa dem, seenu sax waru ko def, waxuma la di fa dem.
Sëñ Issa, da ngay fay rajo bi ba noppi ñu mën a dégg li ngay wax.
Allo.
Ma ne da ngay fay rajo bi ba noppi ñu mën a dégg li ngay wax.
Waaw, dama far naa ko, sori naa rajo bi léegi.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Waaw, bi ma nuyu ñu siyaareen ba noppi, ñu lambi muus moom janax waru faa dem, janax moom séenoo sax ëpp na ci moom, ndax nit su fekkee ne daf lay séenu ngir nga ñëw mu daane sa daraja, dafa am noo fa war a jaare, xool sax waru leen def romb fa jaar dem sa yoon moo ci gën, ndax waxe ofal sax, waaye lambi muus moom janax du fa dem. Waaye comme ni ma waxee gisee ak ni ma gisee Sénégal daal moom, kenn ku ci nekk maam place ba nga war na nga toppatoo place ba kenn du la yab, di dox sa liggéey na mu war a doxee, looy defit nga am ñoo ko war a gisut. Loolu mooy Sénégal. Maa ngi leen nuyu nag di saare, ñaan suñu borom yàggal la fi, Yàlla yàggal fi Sénégal jàmm ak salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala, jërëjëf.
Ok, ñu ngi lay sant bu baax. Ñu jël keneen ba tey, 33 976 09 09. Baye Cheikh Diarra Fall moom itam maa ngi koy nuyu, Baye Ma Ndiaye Ndiaye moom génn. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Mahamadan Sakho, ndongol suñu suuf.
Waaw, sëñ Mahamadan Sakho.
Cheikh Ibrahima, ñu lay ziar bu baax, di nuyu Baye Sadda ak Baye Boole mbooleem ñu ci groupe bi rek. Cheikh Ibrahima day xam ba xam jeex, xam sa bopp jëgën nit di bu xamee boppam dana xam fa mu war a dem ak fa mu war a dem. Te it lu am la nag, maam dem ci làmbi muus, maam di fa ba janax ci dem ci làmbi muus di bakku am na, ndax da nga gis jotaay yoo xam, jotaay boo xam ne ka fay wax bañ di ko toroxal amu fa place, waxuma ak di ko jéem a wax. Kon boo xamee sa bopp loolu doo dal, da ngay xam fa war a dem ak xam fa nga war a dem, ndax ab laat fi ne li wax di neex neex neex, booy wax ci koo xam ne safoo ko, mënutoo fexe, mënoo fexe ba mu neex ko, loo wax ab safaan lay doon ci moom. Kon dem fañ la dem loo, waaw, wax lañ la wax loo. Cheikh Abdoulaye, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Mouhamadan Sakho, ma ngi fii ci Touba Mbusoobe. Ñu ngi nuyu waa Touba Mbusoobe yëpp. Ba tey ñu jël keneen ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Mu ne lambi jinax, lambi muus, jinax ju fa bàkku it doo tala bëre. Sëñ Samba Tall moo ko joxe. Maa ngi nuyu ñi fi jot a jaar ñëpp, ku ci mel ne Samba Tall mi ko joxe ak Baye Sadda Dieng, ñu ngi koy nuyu, ak Imam Bey ca Gosaas, ak Galaay Faye ca Gàppasal, ñu ngi koy nuyu baax, ak Baye Bolle Mbay ca Gédé, ñu ngi koy nuyu moom itam, Sëriñ Basiiru Suur ak sëriñ Mandiaye Ndiaye ak sëriñ Mor Sarr ak sëriñ Birane Thiam mi Birane Thiam ak sëriñ Issa Loum ak sëriñ Mahamadan Sakho, ñoom ñëpp jaar nañ fi, ñu ngi leen di sant bu baax. Kon ba tey ñu ànd ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5. Sëñ Daali Ndiaye maa ngi lay nuyu baax, ak Baye Sayer Touré ci Touba Tindo di, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Lambi janax muus mu fa, lambi muus janax ji fa bàkkuloo tala bëri la wax. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ñu jëli keneen, sëriñ Talla Ndiaye maa ngi ca Kokki ak Baye Ndiaga ba ca Mbàkke, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu ak Baye Youssou Ndaw ñoom. Asalaamaaleykum.
Baye Abdoulaye Sall.
Waaw.
Daam toog guy mbaam.
Waaw kay sëñ Daam, bismillah.
Baa guy sang baa guy wor. Yàlla na la Yàlla may jàmm ak bépp jullit.
Amiin, ñu bokk ko.
Nga yàggatu ko suba teel ñu yàgg laa jokkoo ak yow. Maa ngi seere sëñ Lo mu fi génn léegi, Baye Sa Lo ci guy mbaam. Yàlla ko Yàlla may jàmm ak bépp jullit. Mu ne làmme muus janax waru caa dem bari ca bàkku. Man de ni ma koy jàngate, du ma dem ci muus, du ma dem ci janax, ci nit ñi lay jëm. Nit ñi daal laa, nit daal laa xalaat de man ku am ab programme am waxu la ko wooxu la fa dem sax waru la waxtuma àgg def dafa jëm jël parole. Ay nag am nay jàngam wala am na ngénte wala kéetam waxuma ko, ma am ñàkk fayda ak bëgg defar ak bokk ba tax ma dem fa.
Waxtu ma la doon nga dem ba far bëgg fa jël parole, yaa ngi dugg ci yëfi jaambur. Luñ la booy daal boo dee mën nga caa bokk, waaye loo xam ne borom daa jàppa jar ba diwlu ci. Bu fekkee am nga baax ak ndax loolu ak baax la fi am na ñooñ bu ñu déggee xew bu leen ko waxee bu leen ko denc dem ndax seen ak baax, waaye boo demee nag ngir ak baax boo àggee bul jéem a jël parole, ndax xamul ki la ko waxul lu tax waxulu ko, comme xamul lu tax waxulu ko nag bul jéem a jël parole. Dem gi moom sax baax la, ndax fi na am ñu xew buñ ko déggee buñ leen ko waxee buñ leen ko waxee dañu seen baax may leen ñu dem ci, waaye boo àggee da nga toog jàpp sa place. Li ñuy wax dañu buñ la ko ba ca tojab kaas fay ko mooy loolu mën ngaa dem waaye ba bul jéem a tojab kaas, bul jéem a tojab kaas gi muy bul jël parole, toogal rek jàpp rek ñaawur kon jëm a jeexe kooku dem ñibbi. Yàlla am jom la ñu doolee jàmm, doole ñu ay xéewal ak sëñ Fallu. Maa ngi du woote te du woote émission bu jàll mën na la ko nettali mu sëñ Abo Ñang woote dooy wutu. Yàlla ko yàlla ma jàmm ak waa këram, jàmm ak la ñu ko yàlla boole. Jërëjëf.
Soxna Paul Sylla maa ngi koy nuyu, ma nga fii ci Touba kër sëñ Mourtala Mbacke, mook soxna maam Xarilo, maa ngi leen di nuyu lu bari. Soxna Paul ñu ngi lay ziar, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ Abdoulaye Sall.
Waaw.
Massamba Diagne Touba.
Waaw kay sëñ Massamba, bisimilah, ana waa Touba?
Ñoo ngi siyaar bu baax tey rafetlu émission bi. Ñu ngi siyaar bu baax.
Waaw kay, yow la ñuy déglu, waaw.
Rafetlu émission bi, waxtaan wi am na solo lool. Ni ko mbokk mi waxee léegi nag noonu la baat bi demee, mooy loo bokkul daal xam ca sa bopp balaa nga ciy dugg ñu naa la yemal fii. Mooy wax ci daal loo bokkul xam ca sa bopp, bañ caa dem, bañ caa wax, bañ la naan fii nga war a yem ak wala waru ci war a dugg. Loolu la rek nag di rafetlu nag émission bi ak mag ñi ci bokk, bàyyi Cheikh Gueye jaar ak ñëpp, maa leen siyaar tey jéggalu, jërë ngeen jëf.
Ok jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax sëñ Massamba Diagne. Ñu jël keneen ba tey, 33 976 09 09, sëriñ Mourtala Kaman Kintiliki maa ngi koy nuyu baax, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw.
Cheikh Abdoulaye, ñu ngi lay ziare bu baax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay Massaer Diop Touba Tanoon.
Ok sëñ Massaer, bisimilah.
Di rafetlu kàddu yi, di ñaan ñu fi jaar ak ñu bëgg a jaar ñëpp.
Da ngay jege sa téléphone bi tuuti, jege sa téléphone bi.
Yàlla may leen fan gudd waan ak wér wér.
Waaw.
Ak Sëriñ Touba. Waaw, xam sa bopp de moom ci jaam yàlla bokk. Nit ku nekk day xam nga sa war ngaa mën a xam foo nga war a jëm ak fa nga war a jëm. Su fekkee am nga xalaat dara buy dox ci sam xel, nit daal day ànd akum xelam, xam ne fii boo fa duggee du bunt ma bañ faa jaar. Ndax ni ma ko mën a waxee ci gàttal daal, kër gu am na bunt, soo fa bàyyee bunt ba ne damay bëtt nag looloo fa dal, kon lu ko fa dal moom moo ko teg boppam. Kon kër day am bunt, bunt bi mooy xam sa bopp, xam li nga bokk, xam lañ la boole, xam la nga ca war a am ak la nga ca war a doxee ak la nga ca war a jëfee, na nga ko war a séqale ak na nga ko war a séqale yëpp rek. Boo ko defee doo ci am benn jafe. Daal su xamee boppam moom yàlla mën naa dogal séq ci xam ak gàllankooram du bari. Yàlla yàlla doon na taw fiix barke Sëñ Tuubaa.
Ok jërëjëf, sant nañ la. Bala ñu jël kooku ba noppi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Abdoulaye, maa ngi lay nuyu, Cheikh Kane Dongo Taïf.
Ok sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax, nuyu waa Touba Taïf yëpp.
Lambi moos janax ju fa wàlli doota la bëre. Ah, xam nga muus nag de moom wax dëgg yàlla Cheikh Abdoulaye, ñun ñëpp dañoo jàpp ne lambam moom janax wóoru faa bàkku, ndax janax moom xontu muus la moom. Janax moom gannaaw dundub muus la moom, warta bàkku ja ci làmb ja, daa war a bàyyi ba làmb ja sàjji ba ñu bëree ba noppi. Bu ko defee bu làmb ja tasee sax moom bu seenee mbëri muus yi ñibbi moom daa war a daw moom wuti këram, ndax moom muus da koy defaroo ba baax doog a mën a bëri ji. Loolu nag li muy tekki mooy yàlla sunu borom dafa bind lépp, def ko ay catégorie, def ko ay xeet, wenn wu ci nekk am lum la booleel, xeeti xam-xam yi, xam-xam bu ci nekk am ñu ko yàlla jox ñu di leen déglu ca loola. Ñenn ñu nekk nag la ñu yor ñu di leen ca déglu, ña nga xam ne yàlla joxu leen xam-xam ak man-manub loola, ñoom buñ dem di rax mbir ma. Li ma def kàddu gi mooy donte lu bari ay wàll la, mooy lenn lu nekk rek ña ko doon te man ko nañ ko déglu, buñ ko defee mu jag, ña ko doonul nag te mënuñu ko buñ kooj mbir ma ba di ko yàq. Ndax muus moom bu fekkente ne janax dafa dem bàkku ci làmbam, même bu ko muus daanee sax, muus dadul am xorom. Xam nga muus daan na janax moom du am xorom ci muus.
Benn buur ba muy layoo ji dag ba ne ko boo demee yàlla na nga yey, daf ko ne bul ma ñaanal ma yey, ñaanal ma ka may layoo jil di nit, bu ma layee bu ma yeyee ab dof man buur du ma amal njariñ, ndax ku ne xam na ne buur du moroomum ka muy layoo jil ku nitewul. Kon nag bu fekkente ne maanaam muus ci boppam moom daan na janax, janax kon moom muus moom kon du am solo. Léegi nag li muy tekki mooy ci sama wet mooy am na toll nañ ci ay jamonoom politique bii ci réew mi, am na ñoo xam ne ay politiciens lañ, am nañu xam-xamu politique, jàng nañu xam-xamum yorum réew te nar koo yor te def ca seen wàll, nekk na ci ñoom. Ña nga xamante ne bii bëggu tur ak bëggu siiw, bëgg a siiw ak bëgg cam koom, waaye duñ jëriñ dara réew mi, te buñ ca duggee it nit ñi xamuñu leen. Kon nañu génn ca loola, bàyyi ñi ca des ñoom ñu doxal. Bu ko defee ko ca yàlla jox nag, ko ca féetaleel mu dem ca balu ko ca yàlla jox mu jël ko. Ña ca des moom defee leen téye seeni carte, te bu bis ba jotee ñu def leen seen aada sant ak seen ngor te dem dégloo ji. Salaamaaleykum, kenn ku nekk nekk ci la mar a ne rek. Jërë ngeen jëf.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax Baye Cheikh Kane ci Touba Taïf. Ñu jël keneen. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdoulaye Sall, nuyu naa la, imam Seydina Ousmane Gueye teso asi fii ci Touba Firdawsi.
Ok Gueye, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu waa Touba Jant Firdawsi yëpp. Soxna Fatou doon.
Jërëjëf soxna Fatou Diop daal mi ngi la nuyu, nuyu suñu borom mbay fi ma Njaay Jaay ak suñu mbay loko ak suñu borom mbay, waaw suñu sadd. Di la jaajëfal bu baax, di jaajëfal ku joxe baat bi. Waaw, lamb ji, lamb bi muus moom, man ni ma ko jàppee mooy diine lislaam. Tubaab yi nag ñooy janax yi. Biñ ñëwee mbër mu ne bàkku na fi, waaye doo lu may rek ki ko jëriñu woon booba daan ko 1912 ak 1916 ak ba arkala, ñoom ñëpp ñu ngi teg fii ni jàjj ne ko kaay ñibbi, ñun kat xam na ne dañ doon suur waaye yaa ngi man mu ne bind leen ko, yàlla koy bind. Xam ne kat kon jëriñ joojee moom mooy jiite làmb ji. Làmb ji nag muus moo foo jaar du fa am ndam mukk, du fa mos a am ndam. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jël ci soxna Mariama Diouf ci Touba Ndiéyène. Wasalaam ala rasulillah.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax Baye Ousmane Gueye. Maa ngi nuyu bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ok Gueye, kooku.
Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fallou.
Ñu ngi lay nuyu Yal nañu ko yàlla boole.
noo ko bokk bëgg. Waaw, bo ngi lay nuyu. May siyaare ñëpp di leen ñaanal jàmm. Baye Bolle Mbaye waaye jox sama siyaar ak Seydina Ousmane Gaye moomu. Wax nga dëgg de, lambi muus day janax dafa warta bàkku ji. Xam nag sa bopp dafa am solo lool, ndax ku xamut sa bopp doo xam buur bi yàlla, te bari na lu koy nuru te du ko doon. Mu mel ne dafa am koo xamante ne daa defoon ak jubadi, génn réew mi nag. Bi mu génnee réew mi ba mu am at ay at mu dellusiwaat. Bi mu dellusiwaatee dem ba am ku ko fi foog te wax bam ko boolee waa dig di ko seet nag. Ñu koy seet mu ne leen moom day fecckatub sabar la woon, xam naa dee leen ko xool ci sabar yi rek. Yàlla dogal mu am fu mu loose ak sabar nag na ca ginnaaw xaw a sori. Waa dig yi tasaaroo nañ, am ñu dem ci sabar ga, am ñu nekk fi nga xamante ne mooy koñ-koñaan yi di ko bàyyi xel, te fekk def na ay at. Bi mu jikkee bam yàgg mu wàll ca sabar ga rek ne ci géew bi làqu kama fuulewu bu baax nag di seetaan, xol bi sedd ndax da ko gëj a gis, ndax fam ne woon loolu amu fa te loolu lay bége. Mu dem ba mu yàgg rek ñu laal ab galenam nag mënu koo muñ, mu jekki-jekki rek daat ne may leen ma ma ñaaj, may leen ma ma jàll mbaa ma ñaaj, tarañ tacc. Ba mu naan tarañ tacc daal ak ba ko gaay naan nacc lonkal ko lam yi benn la woon. Ginnaaw xam na ne dañu koy wër, war naa mën a muñ ba nga xam ne loolu jàll na, waaye loolu mënu koo muñ ndax day bëgg-bëggam na ci xolam. Kon li gën a wóor daal mooy xam sa bopp, bu ko defee
Ci ngay mën a xam Yàlla. Boo xamee Yàlla nag, ci nga koy mën a ragale. Boo ragalee Yàlla nag, yenn jëf yu sew yooyu nga xamante ne day yàq bokk ak yàq diggante di tasum réew, loo ca mën a moyu da nga ko moytu. Lu waay def boppam.
Jërëjëf Baye Cheikh Gaye Ridial, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu waa Baol Média FM, di nuyu sëñ Bousso Beñang, maa ngi lay nuyu baax, nga nuyul ma Soxna Awa Mbaye, di nuyu sëñ Omar Diop, nga nuyul ma sëñ Dan moom sëñ Khalil Mbacke moom sëñ Mourtala, sëñ Maam Thierno. Salaamaaleykum, bisimilah.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay nuyu baax.
Ñu ngi lay dellu nuyoo bi. Mor Seck Ridial Mbadiane.
Sëñ Mor, bisimilah.
Waaw jëwriñ, ñoo ngi leen di siyaare. Kàddu gi am na solo lool, ndax mu ngi ci néew doole ku am doole rek. Ku néew doole daal toujours war nay moytu ku am doole, rawatina nag diggante jinax ak muus, ndax foofu caay-caay dafa laamu. Kon mboolem ku bëgg a bàkku, na nga moytu borom doole ju la yokku seqal. Borom doole joo ko seqal de, boo bàkkoo fi moom dina la fudd. Ñëpp gis nañ de, gaa yi doon bàkkoo ko wër di wax de, ñëpp a ngi ci biir ñi amatuñu baat. Borom doole kenn du bàkk fi moom, waxuma laa nag ju mel ni borom doole ju mel ni muus. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, yàlla nañu sama borom defal jàmm.
Waa kay, ñu ngi lay sant baax sëñ Mor Seck. Kon ñu ngi sant mboolem ñu ngi fi jaar ñëpp, ku ci mel ne sëñ Samba Tall mi joxe kàddu geeg Baye Sadda Dieng, imam Bey, ñu ngi koy nuyu, sëriñ Gallay Fall, sëriñ Bolle Mbay, sëriñ Bassirou Sour, sëriñ Mandiaye Ndiaye, sëriñ Mor Sarr ak sëriñ Birane Thiam, sëriñ Issa Lo, sëriñ Mahamadan Sakho ak sëriñ Dame Top, sëriñ Samba Diagne, sëriñ Masser Diop, sëriñ Cheikh Kane Taïf ak Baye Ousmane Gueye Taïsir Assir ak sëriñ Cheikh Gueye Ridial ak sëriñ Mor Seck moom. Ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu leen di siyaare bu baax.
Waa kay, tur rek fooy wootee?
Man de sëñ Ousmane Gaye moom laa siyaare bu baax, moom dañoo bokk xalaat. Waaw, foo xay lam bi yéefar ab jullit du ca bàkkoo mukk. Foo xay ay yéefar yéef kéefar dong nga fa ne. Jullit bu fa dem doo fa jële ndam de. Wolof nag nee na këppatal ndox ak pepp. Loolu nag lam moo bari lool. Sëñ Ousmane Gaye moo wax ne dëgg, këppatal de ndox ak pepp. Waaye lam bi yéefar ab jullit du fa jële wàlle ba jëlee ca ndam de. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
33 976 09 09, rajo UCAB FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci ndam. Ñu jël mbokk mi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku baax.
Maa ngi ziare Cheikh Abdoulaye.
Tur yoo fay wootee?
Alhamdulilah, maa ngi woote teenu Maam Cheikh, mooy ndongoli teenu Maam Cheikh. Waaw, loolu day baat bu dëgg la, baat bu leer la. Maanaam nag nit ki moom dafa war a xam boppam. Kon jinax war naa xam boppam ba wóortu dem ci làmmi muus. Kon nit soo xamee boppam war naa xam ay noonam, ak ñi koy fexeel, ak ñi ko bañ, ak fa nga xamante ni yoonam nekku ca, mu dem ca la yoonam nekk. Bu dee jullit na teg ci yoonu siraatal mustaqima, dara du ko ca fakkastal. Loolu daal moom xam sa bopp daal mooy mbir ma. Nit bu xamee boppam daal, sàmm boppam, fu mu dem dina am jàmm. Maa ngi siyaare ñëpp nag, tey baalu àq, tey jégglu. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi lay sant bu baax. Bala ñëw jëlaat keneen, ñu may ma tuuti rek ma ñëwaat ji jël keneen incha allahu rabbi ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndam.
UCAB FM.
Ok, jërëjëf. Kon ñu jégalu bu baax, fas yéene ànd ak yéen ba tey ci seen rajo UCAB FM 103.5. Kàddu gi doon bàyyi ko fii ci Ndaam ci seen jotaay bii di Waxi Wolof, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Ñi nga xam ne ñoo fi jaar ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal. Ku ci mel ne Baye Amady Gueye sopp Xaadim ak Baye Aliou Samb ci Ali, ñoom itam ñi ngi ànd ak ñun jotaay bi, ñu ngi leen di sant bu baax. Baye Ndiaga Ba may nekk fee ca Mbàkke ak Baye Xaali Diop, maa ngi leen di nuyu, ak Serigne Youssou Ndaw ak soxna Nday Mbàkke Gelongal mi ngi fii ci Ndaam, soxna Seynabou Samb ak soxna Nogay Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu baax, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Ndaam, ku ci mel ne Ndey Diop moom Baye Sène moom itam, ak njabootu soxna Maam Ami Mbàkke Dende yëpp ñu ngi leen di nuyu baax. Njabootu soxna Maam Boussa Mbàkke Tamba maa ngi leen di nuyu, Serigne Abdou Lahad Mbàkke moom Serigne Soy bu maa ngi koy nuyu, nuyu waa këram, Serigne Kamal Fall mee ci gébb it ñu ngi koy nuyu baax, ak Baye Maguette Ndiaye chef de quartier bu Mbàkke Paleen, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, ak mboolem ñi nga xam ne jaar nañ ci jotaay bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax. Képp koo xam ne dugg nga ak ñi bëggoon a dugg, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Doo rek ci ki joxe kàddu gi muy sëñ Samba Tall moom nekk ca Beto, ak Baye Sadda Dieng nekk ca foofu Touba, nekk ca Touba, Baye Sadda Dieng nekk foofu ci Touba Madiana, ñu ngi koy nuyu, di nuyuwaale Baye Mouhamadou Bari, tey dégguñu ko, ñu ngi koy nuyu bu baax moom sëñ Mouhamadou Bari moomu, sëñ Moussa Mbaye Umul Xuraa, sëñ Moussa Mbaye Longor, sëñ Moussa Mbaye Longor, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu it. Ginnaaw Baye Sadda, imam bi itam jaar na fi, ma nga nekk foofee ca Gosaas, ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Gosaas yëpp. Sëriñ Galaay Fall nekk ca Gàpp Sel moom it jaar na fi, ñu ngi koy ziare, di nuyu waa këram yëpp. Ak Baye Bolle Mbay ma nga foofee ca Gédé moom itam jaar na fi, sëriñ Basiiru Suur ca Wurkuñ jaar na fi moom itam, Baye Ma Ndiaye Ndiaye ci Touba Ndiané it jaar na fi, sëriñ Mor Sarr moom itam jaar na fi, ak sëriñ Birane Thiam jaar na fi moom itam, sëriñ Aïssa Lo ñu ngi koy nuyu baax, jaar na fi moom itam, sëriñ Mouhamadan Sakho moom itam jaar na fi, sëriñ Dame Top ci Guy Mbaam jaar na fi, sëriñ Samba Diagne jaar na fi, sëriñ Massayer Diop jaar na fi, sëriñ Cheikh Gueye Diall jaar na fi, sëriñ Cheikh Kane Donga jaar na fi, Baye Ousmane Gueye Taysiru Asir jaar na fi, sëriñ Mor Seck Ridial moom itam jaar na fi, ak ki dëkk Teenu Maam Cheikh jaar na fi. Am na mbokk mu woote it waxul turam, ñoom ñëpp jaar nañ fi. Kon mboolem ñi nga xam ne doon nañ bëgg a woote itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen jotaay bi nga xam ne moom moo di Waxi Wolof, ngeen ci daan rek seen mbokk Abdou Lahad Sall. Jombut ne xam naa ne incha Allahu rabbi guddi dinaa fi dikkaat ci seen jotaay boo xam ne dañu koy dalal ñi nga xam ne ñooy waa kër sëñ Mbusoobe wala sëñ Mbàkke Buso, njabootu Mbusoobe daal incha Allahu rabbi laa fas yéene àndal, ñu fas yéene waxtaane ab ziar bu ñuy waajal ñoom it, bu fekkee ne 21 heures jot na lay doon incha Allahu rabbi. Kon danaa fi dellusiwaat tey ci guddi gi bu soobee Yàlla suñu borom. Yàlla nag mooy borom jàmm tem ko tokkum defal jàmm nga am jàmm, Yàlla nañu defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Programme rajo UCAB lañ leen di bàyyeel.